Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walaahu wattabaa nahja. Mbokk julit ñi, njibar googu ma doon waxtaane léegi indi na ci réew mi ay yàqu-yàqu yu bari, yàqu-yàqu yu aju ci wàllu diine, yàqu-yàqu yu aju ci wàllu social, yàqu-yàqu yu aju ci wàllu économie, yoo xam ne boor bu ci nekk da ngay lim ba sonn bàyyi. Yàqu-yàqu diine yi bokk na ci Yàlla dogalatul, Yàlla atteetul, Yàlla mayeetul, Yàlla xañeetul, lépp ci loxo jibar yi la nekk. Maanaam kéefër ak bokkaale Yàlla bu fés, boo xam ne looy def jibar yi la, looy dugg jibar yi la naan waaw wala ñu ne la déet. Jël li Yàlla jagoo te mooy xam ëllëg, jox ko jibar yi. Jël li Yàlla jagoo mooy joxe wërsëg ak xañe ko ak guddal fan ak sàmm doomu aadama, nga jël ko jox ko jibar yi, di ko wut ci ñoom, di leen defal lu nekk nag pour ñu defal la yooyu. Jibar bi doon ab yéefar, doon bokkaalekatu Yàlla, ka ko gëm di dem ci moom doon ab yéefar, doon ab bokkaalekatu Yàlla. Ndax li nga war a gëm ci Yàlla, soo ko gëmee ci doomu aadama bi, weddi nga Yàlla subhaanahu wa taala. Di sàkku ci ñoom loo xam ne Yàlla rek a ko yor, gëm ci ñoom loo xam ne ci Yàlla rek lañ koy gëm, ragal leen ragal goo xam ne Yàlla rek nga ko waroon a ragal. Fii la nit di toog, nekk ci ay business am, nekk ci ay liggéeyam, gëm ne ab jibar mën naa toll fële liggéey ko, yàq ko, rey ko, mu dee benn yoon. Loolu la ñuy wax xawfu sir ak xawful ibaada. Xeetu ragal boobu Yàlla rek lañ ko war a ragal. Yàlla rek moo mën a toll fa mu toll, def ab jaamam lu ko neex ci kàttanam, ci kun fayakunam. Saa yoo gëmee loolu ci nit rek, nit kooku nga gëm ci moom loolu mu ànd ak seytaane, yow moomu dëgga pare nga ci Yàlla yow moomu. Su boobaa nag Yàlla bàyyi la ak nit kooku mu di la caaxaane. Ragal leen, wékku ci ñoom. Am na ñoo xam ne ni ñu ragale jibar ëpp na. Bu jibar di wax ak ñoom day pat pati. Jibar yi nag doon ñoo xam ne dañuy doon ay spécialiste ci tiital nit. Jibar boo demee ci moom, li mu lay jëkk a defal mooy fekk sa problème boo xam ne toq la woon, mu defal la ko ab géej. Waaw, parce que mooy tax mu jekkoo la, mooy tax lu mu la laaj nga jox ko ko, mooy tax lu mu la wax nga gëm ko. Tiitalaate, jibar moo ciy première ci colam, ci ay kàddoom. Boo demee fa mu toog rek, la mu fay teg ci ay bopp ak ay këll ak ay yax ak ay yu kenn xamul, yow boo duggee li ngay jëkk a def mooy tiit. Te loolu la jibar bëgg ci yow, loolu la bëgg ci yow, loolooy buntoom ci yow. Nga daa di wékku nag ci moom. Bokk na ci yàq-yàq diine yi mooy jibar yi feesal nañu nit ñi, feesal nañ yaramu nit ñi ak ay sobe. Der yi ñuy ëwe, la ñuy def ci biir der yooyu, li ci ëpp ay sobe la yoo xam ne bu ko nit takkoo wala mu nekk ci kawam du julli. Ba yenn saafara yi jibar yi joxe, da ngay gis muy xeeñ xunn, nit ñi di ko diwoo, dañuy mujj buñ ko diwoo ba pare wut ay parfum, lépp di ay sobe. Nga xam ne yow sa pas-pas yàqu na ci biir, waaye say jëf ci biti yàqu na, ndax sobe yooyu la jibar yi jox ci ay yaxu jur ak ay deri jur ak ay béjjénu jur, ay yu kenn xamul. Bi ci gën a yéeme mooy bari na tooñ yu doom aadama yi tooñ nit ñi. Faalewul diineem, faalewul àqu doom aadama yi, te jibar yee ko may fit, ñoo ko naan defal lu la neex, kenn mënalu la dara. Bokk na ci bi gën a doy waar nag mooy ak njaaloo gu tasaaroo. Bu jëkk ak njibar ay mag a ko doon def yu góor, ay mag yu jigéen ñoo ko doon deflu. Loolu bon na, waaye moyen na danger, moyen na danger. Ak njibar léegi jeunesse bi jël ko. Bari na ci jibar yi yoo xam ne ay xale yu góor yu ndaw lañ, wut seeni appartement ak seeni pantre ci ay koñ. Xale bu góor bu ndaw bu lëkkaloog seytaane, bon, lekk bakkaa, lekk riba, lu bon rek nekk mbiram. Bu ko xale bu jigéen bu ndaw fekk seene da koy day ñaanlu. Loo jàpp ne moo mën a am ci diggante boobu? Moo tax bari na jigéen bu dem ci ñoom, wallahi, nekk sax borom jëkkër, nga ne yeey da ngay wuti ñaan ak nangam nangam, fa ñuy mujjee ak yow mooy di séy ak yow guddeeg bëccëg. Yàq-yàq yi yépp ci wàllu diine ji la. Ñëwal ci wàllu social, jibar yi jaxase nañ nit ñi.
Fekk ñu bokk benn kër, bokk ndey ak bàyyi, nga féewale leen, nga ne diw mu ngi lay fexeel. Jógal ci sa bopp, sa rakk jii de toogul, sa wujju peccorgo bii toogul, sa doom baay bii toogul, ci ay pettaaw, ci ay seet pour mën a jekkoo kooku lekk xaalisam. Yow yaa ngi màbb ay société, di féewale ay xol pour am loo xam ne benn poñetu àdduna la, sa intérêt àdduna. Nit ñi gëm la, dem di xoolante ay catu bët. Bu luñ la joxee loxo nga rocci, bu ñu toggee jox la nga defe ne liggéey la, moytul diw, moytul diw. Société bi kenn wóolootul kenn.